Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, SBT Média, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm defee rek, noonu laa ko defaatee, ñëw seet si ndaanaan champion Seck Ndanane bi nga xamante ne moo war a jàmmaarloo Laurent Ndiago. Incha Allah, xam naa ne saison prochaine lay doon. Jëli naa keroog Laurent, dégg ngeen li mu wax ci diggante moom ak Laurent ci Seck. Nee na wax ji du bëri ndax day bañ Seck yëpp. Ne woon naa ko nag dinaa jël si ki nga xamante ne mooy Seck Ndaanaan, dina la tontu ndax géwél la ak Ndiago. Laurent di Ndiago jama sama doom la nag, yow nga xam loolu. Maa ngi lay nuyu mbër, di la ziar.
Waaye Pël, fay nan la, di la dolli ziar tamit, di wax ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Yoff gi nga xam ne fi ngeen ñu fekk, xam nga, di sant tamit ñi nga xam ne ñoom laa nekkal nii, suñu waa écurie bu baax a baax a baax, xam nga, di leen sant, di masaw si déplacement bi ngeen def nii ñëw fii, xam ne tamit yombul. Waaw, di nuyu ñëpp tamit. Waaw, di nuyu suñu xalifa bi Baye Doudou Laye, di nuyu xalifa général yëpp. Waaw, di ziar ñëpp daal.
Macha Allah. Damay ñëw ak yow ci li nga xamante ne mooy sa carrière tey jii nii ci combat yi, mais balaay boobu, su ma la nee lu la dugal ci lan moo la tax a bëgg bëre, lan nga may wax?
Waaw, làmb la rek, ñu doon ay xale war a bëre rek, nekkul dara, nekkul lenn moomu dugal ci moom. Làmb la.
Yaroo ci keppaaru mbër?
Kan man? Ndax yaru naa ci keppaaru mbër? Non, non, man nag yaruma ci keppaaru mbër, mais.
Mbër neexu la.
Juddu ma rek bëre quoi. Dama nekkoon daara, doon ndonga daara presque 7 ans. Ma jugee daara nag, bi ma ñibbisee fii nii, waaw, ma nekk ci liggéey, nekk sama métier, en même temps may suivre ale làmb, di bëre ji mbapat, xam nga, di topp samay grand, ñoom Fer Forger, xam nga, ñoom kële nu mu tuddati, ñoom Loobu Yoff, xam nga, ñooñ noonu ma leen doon topp, ñoom Modja, ñoom caat, xam nga, caatu Yoff gin, ma leen di topp daal lu yàgg, dem ba tamit don bi dugg ma. Waaw, Yàlla.
Don bi dugg la.
Waaw, don bi moo ma dugg, noonu la don.
Don la daal.
N'est-ce pas, du don?
Don la.
Waaw, don bi moo ma dugg quoi, ma dem ba commencé tamit di bëre ay mbapat. Man xëyuma rek ñëw di bëre. Damaa fooye mbapat, damaa tarbiyu bëre, fooye mbapat.
Ñaata mbapat nga toj?
Bari na, Yàlla xam na ko, bari na.
Drapeau yi nu mu toll?
Bari na trop trop, barki alxuraan. Du saa du caaxaan moom, damaa bari ay drapeau mbapat.
Am nga nag?
Macha Allah. Non, aw ma nag, mais finalu naa nag, ñàkk ko.
Nga ñàkk.
Waaw, mais xaalis jël naa si ay tournoi moom, wax dëgg na Yàlla.
Ak ay ceeb.
Ay ceeb moom, wax ceeb moom dama koo jël ba mooy loolu, ba maire bi doyal moom, wax dëgg na Yàlla.
Ciment nag?
Ciment moom, wax dëgg na Yàlla, mosuma ko jël. Waaw, mais finalu naa nag, final naa xar tamit. Waaw, jël naa ay lamb yu bari, macha Allah.
Nga mbapat, comme ni nga ko waxee, nga ñëw arène. Sa combat mbapat ak arène, différence boobu ko doon wax, lan nga may wax?
Waaw, am na différence, amul différence, parce que tamit mbir boo ci nekkee, li ñu naan loo doonul sëriñam, loo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Noonu la demee. Boo tarbiyoo mbapat, jaar fi nga war a jaar, nekk ak tamit ay grand yoo xam ne ñu ngi lay teg si code, di la teg si yoon, nga doon ndaw loo xam ne tamit ndaw lu nangu nga sawar tabar tamit teg si, buñ la waxee ngay dégg, ñu lay tere ngay bàyyi. Yaakaar naa ne leneen loo dugg lu dul arène sax war naa mën a waru la jafe si yow quoi.
Waaw, mais différence day am, différence bi lan la?
Différence bi mooy ay dóor rek mooy différence bi. Waaw, te dóor yi tamit ñun ay ndongo daara lan, ragaluñu loolu. Ndax mbapat bëri la, arène bëri la, mais lutte frappe lan wax, lutte simple, n'est-ce pas? Kon tamit lépp làmb la, génnul làmb daal.
Lépp léegi lépp ci làmb la daal, mënut a weesu làmb.
Waaw, génnul làmb dóor.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci palmarès bi. Ah, combat yi fu mu toll, ñaata combat nga?
Combat yi, def naa quatre combats.
Ñaata victoire?
Deux victoires. Sama benn combat bi par avertissement laa ko ñàkk, laa ko Par avertissement, waaw.
Par avertissement nga ko ñàkk. Erreur bi lan la? Ban erreur nga def, wala erreur de arbitrage la? Ci lan nga gis ne erreur fa la am, wala yaa doon génn génn yu bëri?
Non.
Yan erreur nga am ba say avertissement ëpp li nga xamante ne mooy sa adversaire?
Non, dañoo bëre ba temps bi jeex. Yaakaar naa ne avertissement benn laa ci jël boo xam ni damaa génn quoi, te boobu dama blessé, xam nga.
Fan nga blessé woon?
Si sama tànk laa blessé woon, xam nga. Maa ngi def siñ arbitre bi, mais gisuma, xam nga. Erreur boobu laa ci def, benn avertissement boobu laa jël si lu ma war a la jël, mais dañoo bëree ba temps bi jeex, xeex bëree ba temps bi jeex. Ñun ñaar ñëpp wane jàmbaar, wane xeex, xam nga. Tamit bëree tamit da ngay bëree ku neex a bëreel, mais loolu passé na, dañ koy sante Yàlla. Waaw, lu waroon am la, jeex na, jeex na, dañuy nekkaat suñu kanam.
Tey bu ñuy xool gars yi dañuy ne Seck Ndanane moo raw Laurent, moo tax nga jël ko, mais man dama naan rawoo ko, ndax 4 combats nga am, nga am ci 2 victoires, 2 défaites, benn bi par décision arbitre nga wax. Moom mu bëree deux combats, deux victoires. Kon dañuy ne tey mun nañ ne xëñ na xaw nga koo jiitu ci làmb, mooy njëkk a bëre bi, mais su ma ko doon calculer damay ne yéen a tolloo. Nga ñëw jël Laurent, Laurent ak coowam, gis nga la fois passée bi ma ko demee seeti, tey waroon nga mun a xool leneen, moom it mu xool leneen, mais jamono di dox ba làmb boole leen. Te nee na yow yaa nekk ci média yi di wax, moom xool la woon sax xamu la ba làmb ji taxaw. Lan moo tax nga jël Laurent? Balaa ñuy ñëw nag ci li tax nga jël ko, lan moo tax nga jël Laurent? Foofu laa laaj point, après ñu continuer.
Mu ne
Lan moo tax nga jël Laurent?
Pël yaa ngi may reetaan loo waaye pël. Pël
Ñëwal ma ci li tax nga jël Laurent ba pare rek.
Mais lamb la, lamb la, lamb ji amatul ay kii moo la raw, kii raw la, yooyu dafa dépassé lamb. Lamb coow la. Xam nga, te lamb coow tamit moo nu boole. Man Yàlla mi ñu tim xam ne woowu ma promoteur, woowu ma kenn, promoteur moo woo proposé ma ko. Yaa ngi dégg? Te tamit ma laaj ñi ma war a laaj, ñu ni ma làmb la, ma jël ko. Nekkul tamit man aw ma jotu nekk fii di laaj benn mbër, aw ma temps boobu noonu.
Mais nee na moom.
Waaw.
Yaa doon lu bëgg combat bi ba combat bi taxaw.
Wallaahi lazim, moom moo dem si promoteur pour mu taxawal combat bi.
Ah.
Waaye sàcc ndëndum géwél yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe.
Moom moo tax na moo dem ci promoteur.
Dama ne la pël Pël yooyu yëpp ay discussion la, ay moo dem si promoteur yooyu garaawul.
promoteur bi la ko.
Combat bi taxaw na, nañ ne ci lu ñu war a ne. Moom na waaj, nee na ma waaj samay mbokk, na waaj ak ay mbokkam.
Kon seetaan na.
Ah, dégg naa loolu daal.
Nee na foo xam na nga jëm.
Loolu daa jar a wax. Fu ma xam naa jëm, amul benn problème. Pël déggoo li ma la wax, sàcc ndëndëm géwél jafe na, waaye fa nga koy tëggee yomb na, waaye fa nga koy tëggee moo jafe.
Laurent moo daan borom neuf combats yi de.
Loolu amul benn problème. Waaw, Yàlla na ko jig.
Da nga koy corriger.
Déggoo.
Wala da nga koy xajal mu jàll.
Pël man lu ma ciy wax bariwul laa la wax. Pël bariwul wax, xam li ngay wax da koo gën. Waaw, mais na féetewoo wax ji, ma féetewoo jëf. Yaakaar naa ne wax bu jëf bu jotee wax day dem xaar. Waaw, man ngaa wax nag ba wax loo mënul, waaye kenn du jëf ba jëf lu mu mënul. Waaw.
Nee naa ko géwél nga.
Waaw.
Te da ngaa dégg.
Waaw.
Mais da ngay xaar. Ndax c'est le ngéwél moom.
Waaw, loolu moom am na. Sama juróom-ñaari maam yëpp ay géwél lañ. Teg si may waynde, te waynde tuddul woon waynde, weddi dee la tuddoon.
Dégg loolu.
Te yaakaar naa ne ñoom ñoom ñëpp ku ci weddi day dee.
Kon kuy géwél?
Man maay géwél.
Sa juróom-ñaari maam.
Yëpp ay géwél, te ku ñàkk suuroo boo ñëddee du la tax a regg. Maa ngi koy dégg muy mbaraju di wax rek.
Ah, di ki nelaw.
Amul benn problème. Yi muy wax noonu di mbaraju di kinna laamoog faatu loobe yooyu garaawul, yooyu min naa ko nopp bu yàgg a dégg ay wax a ngi. Man ay wax dérangé wu ma pël. Barke Seydina Muhammad.
Kon combat bi Laurent la.
Na wax a wax ba xuttuku, amul benn problème.
Na wax ba xuttuku.
Amul benn problème. Te wax bu juree doom laaj ma nu muy tudd.
Nu muy tudd?
Déglu, maa ngi koy déglu.
Ah. Kon Laurent am na problème.
Ah, loolu de xaw ma am na Xaw ma am na problème, xaw ma amul problème.
Wala Seck yéen ñaar ko gën a am problème.
Yow pël, yow xam nga ne carrément barke alxuraanu karim làmba tëre di rek, waaye du ma ay Laurent.
Ah, lu lamb tëre de, quatre combats nga ne lamb tëre.
Dama ne la du man ak moom.
Ah, kon ñi bëre moom borom neuf combats yi nag.
Du man ak moom. Te incha allah bu jour baa bu arbitre sifflé ñëpp dinañ xam ne du man ak moom.
Nag moo xam la sew diis la de.
Wax ji Wax ji bari na.
Sew diis la de.
Wax ji man moom wax déggoo, wax ji mën naa bari, coow li mën naa bari, mais bu arbitre sifflé ba génn suñ diggante dina xam ne moom du man ak moom.
Da ngay samp jaag. Dégg nga, nee na moom dafay bëgg ngeen di dem ardo di ñëw di nàcc, loolu da koy neex.
Loolu bu ma ko defee waa Yoff dañ may yab. Man Ngor Yoff Wakaam musuma leen a yab, musuma taxaw di def dara lu may yabee, kon moom du tax ñu may yab.
Kon doo xeex.
Ñoo déggoo li ma la wax, ay samp jaagaak ay dem di ñëw, bu ñu demee ñëwaat waa Yoff yab ma. Bu arbitre sifflé mu taxaw dëggal boppam, du ma demanteeg moom ñëwanteeg moom, dinaa ko duma daan ko ci kartanu Yàlla.
Léegi moom lan la am ci combat bi kon?
Mbaraju wax.
Kese.
Déggoo li ma la am, li ma la wax, wax la ci am. Dana wax ba xutiku. Waxkat boo gis seen kër am na waxande, moom nag daa am ñu koy waxloo, te wax bu juree doom laaj ma nu muy tudd. Pël.
Waaw, nu muy tudd?
Déglu, maa ngi koy déglu.
Ñan ñoo koy wax loo?
Xaw ma ko.
Déet, xam nga ko kay.
Seen kër amul waxandoo.
Seen kër?
Waaw.
Déedéet.
Kon nañ ci def code ba jour ba bu ma ko dumaa ba pare dina xam ne seen kër am na ay waxandoo wala xam nga.
Mais
xam naa ne sax xamoo luy waxandoo yow, nan noppi rek.
Waxande xaw ma waxande.
Xamoo waxande.
Waxande suñu maam yi lañ doon ni.
Amul problème.
Wala
Bu ma ko dumaa ba pare ba mu wax ma moom lu ma yebee ba dugg ci man. Ah.
Kon Laurent de laa yab.
Barki Seydina Mohamed daf maa yab.
Waaye yow mi ko jël nag.
Non, amul problème. Lamb la laa la lamb léegi dépassé na ay yow mi ko jël jëloo ko. Lamb coow la, lamb ji moom moo ko bëgg laa la wax.
Te moom nee na wax ak.
Xam nga loo bëggul doo ko jël. Li nga bëgg rek ngay jël. Moom moo ko bëgg, man bañu ma loolu ba taxaw na. Bu jour baa bu arbitre sifflé na taxaw dëggal boppam. Ba lamb ji nii du lamb wax, man nekkul taluma fi nekk fii di ratatatenteeg moom. Jëf tey laay wax, tey li may wax tey laa koy wax, moom mu dégg ko.
Ma di nga wax.
Moom ay mboqam nan ma déglu bu baax. Tey laa am li may wax ak moom. Fu mu xam moom na fa dem.
Ah, loolu moo la ko njëkk a yóbbante de.
Amul problème, mais moom fu mu xam na fa dem.
Moom it danga naan moom it fu mu xam na fa jëm ko.
Pël.
Déet na leer.
Pël, man doomu géwél laa.
Man ma yaroo ci géwél yi nag.
Pël, làmb ji nii.
Waaw.
Damay wàcceel peeg yi ba muy béexee.
Dégg loolu. Loolu gi buur géwél yee koy xam.
Barki Sëriñ Bamba, géwél yoo ko xam. Ma doxal.
Nga tàllal.
Waaw, ma tàllal.
Mais moom nee na waxagul parce que doo ko yab.
Déggoo li ma la wax, waxagul moo tax ma ne la wax la ci am, dana wax ba xuttiku. Na wax.
Doo ko yab de, nee na doo ko yab.
Na féetewoo wax, amul benn problème.
Léegi jour si kan mooy toojal sa morom?
Te naa la wax benn affaire, man nit du ma yab ci wax, du ma yab ci jëf, ndax doomu géwél laa.
Jour si kan mooy toojal sa morom?
Bu nu àggee ci jour si ba arbitre sifflé wàccee loxoom, di nga xam kan mooy tóojal sa morom.
Kan mooy doon caporal bi?
Ñooñu yabuñu ma te duñ ma mus a yab, foofu du ma fa gan. Moom bu laajte woon du dugg ci man.
Ah, kon daa dugg ci lu mu xamul.
Daa dugg ci lu mu xamul.
Daa signé te liirul. Dañ koo signé te liirul.
Dañ koo signé te liirul. Moom médecin après la mort la, noonu lañ ko waxee, n'est-ce pas? Moom loolu la, daa dugg ba pare doog a laajte ñu koy wax.
Est-ce que du léegi bu delloo avance bi? Non, Laurent sax du def loolu.
Ah, man de waxuma moo fi ne di wax de, bu na delloo.
Non, du def loolu.
Bu dem delloo avance moom ngor ak li mu wax a wax.
Yow nag, yow doo delloo avance.
Waaye Kan man?
Yow avance bi doo ko delloo. Ah.
Man ma jot avance di delloo avance.
Waaw, gis nañ fi ay mbër yu delloo avance.
Pël, sa avance sax yow bu ma ko jotoon du ma ko delloo.
Ah, sama avance dañ ko àtt.
Dama lay duma ba pare teg la nee. Avance bu xasee ba dugg ngéwél lu muy de, yow xam nga ñun géwél yi xaalis lañ bëgg, dañoo bëgg xaalis.
Du ma jaawale Babacar wala Lamine te.
Déggoo Géwél daa bëgg xaalis.
Toog sa wet de, jigéen a toog sa wet. Mooy yow kii nit la.
Géwél bu jotee avance du ko delloo. Yow sax sa avance bu ma ko jotoon du ma ko delloo laa la wax. Man damaa xam delloo avance.
Loo koy def, jënd ko ay ginaar ak la.
Ay ginaar.
Soow piir.
Ay ginaar yu baax, soo piir.
Kon ngéwél a ngi neex fu mu toll nii.
Ah waaw, mais tamit ngéwél bu dul moom sax day neex.
Mais dafa gën a neex.
Waa instant yi ngéwél a ngi gën a belli. ndax saa yu añee ba pare dañuy teg suñu paanu ndox, maanaam zirëb ko def ci meew 10 dërëm, tëmbal galaas, wàcceel feg yi.
Ah, kon da ngeen a Ndaw xorbet.
Waaw, doxal. Ah, loolu du xormet de.
Ah, paanu ndox ak mbuusu meew ñaata?
10 dërëm.
Waaw.
Galaas gee koy dagal.
Ay waay, Laurent ak Seck Ndaanaan. Ci combat.
Lamb Lamb la daal. Yàlla baax na. Yàlla
Reen la de, reen la de.
Dégguma.
Ma ne làmb bëre la de, reenu ñaam bi la de, kenn xamul fu muy Amul naago de.
Pour lamb lamb la. Te mënul pa barki alxuraan naagoo ma.
Yaa ko mën.
Billaahi wallaahi wataalaahi, naagoo ma te du ma mos a naagu.
Yéen ñaar ko mën?
Loolu yàllaa xam ba jour ba.
Ko ëpp doole?
Loolu yàllaa laaj ko ko moom.
Ku dàq xeex? Gis nga ko, suivre nga ko noonu?
Laaj ko ko.
Waaw, suivre nga ko.
Ku ëpp doole, ku dàq xeex, ku dàq bëre, ku man.
Ku gën a daj coono.
Ku gën a daj coono, yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad.
Kon yéen ñaar da ngeen di suivre ba bëggante noonu. Si.
Non, man si kan laay suivre?
Ah, nee na yaa wóor fee pour combat bi.
Non, pël, yow ku la ne man maa laaj man. Yow Dama ne la yow ku la ne man maa la laaj, yow Laurent, yow doo daw ba rëq.
Moom ngay waxal, wax ko ko.
Man dama am jotu li la laaj wala may moom moo wut promoteur, n'est-ce pas? Moom moo waxoon ku ma bëgg a bëreel kooku lay bëreel. Moom moo ne mu di promoteur, wax ak promoteur bi, promoteur bi jox ko xaalis bi, mu jël xaalis bi, na am ngori tee xaalis bi ba suuru làmb ji mu bëree. Man loolu Man yooyu yëpp man garaawul, man bu delloo avance garaawul, bu delloo avance, bu delloo avance.
Du delloo avance. Du delloo avance.
Yooyu yëpp j'aime pas concerné, noonu la.
Ay waay ndaw sax, waa noonu la kay.
Waaw, j'aime pas concerné loolu noonu. Li ma concerné mooy yàlla yóbbu ñu ci bés ba ak jàmm.
Incha allah.
Incha allahu rabbi, ba arbitre sifflé, moom mu wax ma, bu arbitre sifflé dina ma, bu taxawee dëggal boppam dina ma wax lu ma yebee.
Ah bon?
Waaw.
Yaa ngi waajal lu doy waar kon.
Laa ilaaha illallaah, pël. Pël, man du ma fooyee làmb pël. Xam nga di profité tamit di wax maa ngi jéggaluwaat ñëpp ndax damaa juum fi ma war a commencé wu ma fa. Yaa ngi dégg, ndax xam nga danga maa fekk ci entraînement pël, man daa am koo xam ne daa bokk ci man, jige ma lool. Xam nga doon sama genn wàll, doon sama seex, sama jumeau zo Mansour Mbaye.
Doon ma sotti, doon toog samay cumukaay, Yàlla jël ko. Xam nga, kon damay ñaan Yàlla xare ko àjjana, yërëm ko, oyofal suuf si kawam. Barke Seydina Mohamed, ndax kenn la woon ci man, aw ma woon ku ko sut, aw ma woon nit ku ma gën a xam noonu, kookoo ma gën a xam ci àdduna, moo ma gënoon a nangul ci àdduna tamit, ci làmb ak lépp loo xam ni maa ngi koy def ak làmb ak lépp. Kon kooku kenn la ci man, bu fi jógee dama koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, oyofal suuf si kawam, di masaw waa këram yëpp, di wax tamit xam nga Yàlla may yaayam xolu muñ, parce que yaayam amul ku dul moom, mooy taawam. Am na yeneen tout tànk sax, mais moom mooy taawam, te loolu daa metti sa taaw wàññeeku. Waaye lépp mbir Yàlla la, Yàlla moo ko namee noonu, bu ko nameewul woon noonu amaana ba du am. Kon dañuy santaat Yàlla, boole ko gëm Yàlla, di wax làmb ji nii làmbam la. Làmb ji Zo Mansour laa koy bëreel, barke alxuraanu karim, Zo laa koy bëreel, lu mu laaj incha allahu rabbi dama ko ciy def, ndax làmbam la. Ndax bu fi nekkoon, barke Alxuraan, amaana ba du demee nii.
Bakkanam la ci.
Barke alxuraanu karim, bakkanam la ciy teg. Kon damay ñaan Yàlla yóbbuñ ceeg jàmm, bu laajee sama bakkan bi incha allahu rabbi dama ko fay teg.
Kon làmb ji daal teg jeexal la.
Bu ma tegee jeexal day neex, damay teg desal, teg jeexal waxi dof yooyu, man dinaa teg di jeexal, damay teg desal.
Kon ngéwél dina neex daal.
Déggoo ma, ngéwél ak feneen fu dul ngéwél day neex. Incha allahu rabbi dama koy neexal.
Looy mujjee wax Laurent nga soog a tàggatoo?
Waaw, na waaj.
Wax ko ko.
Na waaj, waajal bu baax ta nga wax. Wax moom xam naa ne kenn mënu la koo teree def. Wax nga ci am nag. Li ma lay wax mooy waxal lu baree bari, ma jëf lu bari, incha allahu rabbi.
Ak yow.
Non, yow loolu du ma yow loolu doo ko wax. Ay ñi mu doon bëreel ak yow, man boo ma toogee fii sax naa ma ay yow pël, yow da nga maa yeb, ndax yow boo toogee naa ma ay ñi mu doon bëreel ak yow, yow ñi mu doon bëreel nga may tëkkaleel.
Waa léegi yow mi yaa ma yab, yow yaa ma yab yow.
Non pël, yow da nga
Ndax yow man su ma la laajee nga ëlbati ko ne man dama laa yab, yow yaa ma yab.
Non, yow da nga maa yeb pël. Yow je m'en yow respecté beaucoup, yow respecté woo ma yow pël.
Waa jërëjëf.
Barki sëriñ, boo ma respecté woon doo toog fii naa ma ñi mu doon bëreel.
Nel Laurent, man de yow laa wax, nel Laurent ñi nga doon bëreel ak man, yow laa bëgg nga def différence bi.
Ma ne ko moom ñi mu doon bëreel ak man.
Yow ban différence la am? Waaw.
Bu jour baa bu arbitre wàccee loxoom.
Dina xam ne.
Ba mu dongali ma dongali.
Waaw.
Dina xam ba xam ñi mu doon bëreel. Pël làmb, pël làmb tëri di rek.
Xam nga géwél, boo nekkee géwél da ngaa war a am dégg-dégg.
Dama ne la li ngay wax nii maa la ko gën a xam, maanaam dama la ci dul tontu, maanaam toog fii naan li nga bëgg ma wax ko laa dul wax. Man loo waaj a wax, loo xaw a wax xaw naa koo xam.
Kon différence amul.
Déggoo, du ma la ci tontu ndax da nga ni ñi mu doon bëreel ak man. Kon yow mi koy wax yaa may waxi dof. Ndax boo bëggee wax ñi mu doon bëreel toog ak Seck Ndaanaan naan kon ak yow, mooy que ni yow danga maa yab.
Kenn la bëre koo xam ne musul bëre muy Boy Plateau.
Waaw.
Keneen ki mu bëreel moo la raw ci combat. Ñi mu bëreel bëre wax ñoom muy Bou Siteu.
Ñi ma bëreel moom Bou Siteu bëre naa ñoom.
Quatre personnes nga bëreel.
Mais dama ne la xam nga adversaire yi ma bëreel.
Waa léegi moo tax ma ne la Laurent ngay wax ne ko ñi nga bëreel ak man bokk na wala bokkul.
Loolu du ma ko laaj pël.
Ñu xaar kon ba làmb ji paase.
Ba làmb ji paase ba xam ñi mu bëreel ak man bokk na wala man ñi ma wala ñi ma bëreel man ak moom bokk na, mënul bokk. Adversaire bu ne adversaire la.
Différence am na daal.
Man ñi ma bëreel mënu see faqasal kenn.
D'accord.
Waaw, man ñi ma bëreel moom mënu cee faqasal kenn trois appuis. Li may ñi ma bëreel ak adversaire yi ma bëreel, ah nga xool moom ñi mu bëreel ak ñi ma bëreel.
Laurent ñaar la bëreel.
Ñaar ma bëreel, moo tax man la loolu boo ma ko laajee yow da nga maa yeb. Ñaari nit la bëreel, man ma bëreel quatre personnes yoo xam ne dañoo dajjantey kurpañ ba fajar jot.
Maa ko baax.
Waaw, nga may wax loolu naa ma ay ñi mu bëreel ak ñi nga bëreel.
Baal naa la.
Pël pël pël, jox ma cër waay pël tamit.
D'accord.
Pël respecté ma waay pël.
D'accord, maa ngi lay jaajëfal.
Am na ñoo xam
di la kontaane ba bàyyi la ak suñu mbokki internet yi nga tàggatoo ñoom, gërëm ñu la neex, sant ñu la saf.
Ay waaw, maa ngi tuub. Xam nga bu fekkee wax ji ñagas na wala ñu wax si lu ñu war la wax, maa ngi jéggalu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ndax ay xale lan rek. Du waa ne làmb la rek, xam nga mënul paase làmb. Làmb ju ne jaar na fi, mbër wax na fi lu ne. Xam nga wax ji nag xaar leen ko te xam ne commencé gul. Xam nga si côté am nag laa wax, ndax man sama yow du ci bari, mais maa ngi tuub di jéggaluwaat ñëpp, di santaat ñëpp. Waa Touba maa ngi leen sant bu baax, di leen wax làmb ji seen làmb la.
Xam nga waa fële, waa Jurbel, lamb ji seen lamb la. Waa Thiès, fi ma lay limal nii yëpp samay mbokk fa ne, maa ngi leen ciy woo bu baax a baax. Xam nga Morolan, waa Morolan, Jaab, Daaru Alpha, maa ngi leen wax seen combat bi seen combat la. Fulum, combat bi seen combat la, yéen a ma gën a xam. Xam nga di sant waa Yoff bu baax a baax a baax, di leen wax waa Yoff nanu waaj te xam ne combat bi seen combat la. Seen doomay bëre ji, bu amee ñoo am, bu ñàkkee ñoo ñàkk. Xam nga Ngor, Wakaam, xam nga Taravo, Almadi, ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi. Di wax fépp fu fan si Seck Ndaanaan nekk, maa ngi la ciy woo, incha Allahu rabbi, nga ñëw ñu jàpp waxkat bi, waxandoor bi, xam nga duma ko daan ko ci kartanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ci woo ñëpp nag, di wax autorité Yoff yëpp combat bii nii ñu jàpp ci. Xam nga di leen wax seen làmb la. Amagul date, est-ce que décembre, xaw ma novembre, man daal xaw ma sax saison bi, xaw ma kañ lay tijji. Maa ngi xaar daal, man na doon sax bu doonoon suba ngay xam, barke alxuraan, bu doonoon suba ngay xam ne waxantuma li may wax ni fu leer laa ko teg. Fu mu xam na fa dugg, barke alxuraanu karim, foowu ma si pël, réew ma si, jëluma ko ngir caaxaan, jëluma ko ngir di tuutal sama bopp wala dara, dama koo jël à cause de moom mbër la, mbër laa, du comédien de, am mbër la, day dof dof lu si kaw nit ñi di wax waxi dof, mbër la.
Dara dalu.
Xeebu ma ko de, am na combat, am nam xew. Waaw, am xew la am, amul combat, am xew la am.
Ay waay.
Laurent Njaago bi ëppum xew ci àdduna.
Njaago beeg lébu bi. Ci lébu bi.
Xam nga dem naan ñu ngi koy waxee xeexi njaago du jeex.
Waaw.
Barke alxuraan, suñu waa kër 50 jours la ñuy xew. Ñun suñu xew du jeex.
Def koy bëggee.
Suñu xew. Saa yu yeewoo dañuy xew.
Cey loolu.
Waaw. Kon nawaaj bu baax a baax a baax, di nuyu gars yi nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu sama coach Abibou Laye, xam nga di ko wax ni gis nañ nu muy sonnee su ñun di ñu taxawu. Xam nga ku si mel ni caat caatu ngéwél, maa ngi koy sant bu baax, suma grand ama, xam nga booy ñoom moom Moussa Diène, booy yëpp ñoom.
Tey ngaa lim écurie bi yëpp rek.
Écurie bi yëpp ku lim na ngay juum, mais booy samay gaay lan. Waaw, ama neex, maa ngi koy gërëm di wax gaay yi nañ ko jël, barke Serigne Bamba. Xam nga di nuyu sama mbokk yëpp, sama waa kër Ndijaay, maa ngi leen di bégee, géwél yi, waa ngéwél, xam nga waa tëgg, suñu koñ ñëpp, maa ngi leen di wax lamb ji seen lamb la.
Seck, jërëjëf.
Waaw, Paul, di la nuyu yow tamit. Di nuyu ma sa caméraman borom SBT Média, ku génn moo la génne. Kenn moom ci réew.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfalaat, di leen kontaan, di leen ñaanal jàmm. Nee na nag dama koo yab, mais baal naa ko ndax dama ne ko Laurent sama doom la muy siisu. Di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion, di big up diaspora bi. Yàlla na jàmm yàgg. Merci beaucoup. Yow tamit sama fils nga de.
Non, man kay fiisoo yow, na booy bi fiisoo ak yow rek moom fiisoo ko.